إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد.
Bismillah arrahman arrahim. Allahuma sakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna. Mbokki, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa Taskiru Sabah, ñu ngi leen di nuyu fu ci mbokk mën a nekk. Noo ngi la fay fekk di la wax yàlla na Yàlla nangu jëf yi yu baax yépp, yàlla Yàlla jéggale jëf yi nga xëy yépp njuumte la bi barakati ramadaanul muazzam. Noo ngi ci numéro 384, ndax 82 bi dafa am ñu bari ñoo xam ne amuñu ko woon démb, ñu def 83. Xam naa bu jubul ngeen jubbantil nu ko. Mbokk yi nga xëy dañ doon sàkku taskir indi ak leeral ci wax yi nga xam ne mi ngi jolli ba léegi, mi ngi yokk ba nekkatul ni benn politicien bu doon wax dib jullit ni nun jàng alxuraan wax tafsiré ay baat tafsirin woo xam ni ci moom lañ ko jëkk a dégg, xañ na mu indi coow. Nu ne ci weeru koor wii war a bàyyi xel bu baax a baax ci li borom bi waxoon ni Yàlla soxlawul kooru koo xam ni jëf wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw mënoo koo bàyyi. Yàlla nee na soxlawuma sa bàyyi lekk ak bàyyi naan. Maanaam Yàlla ni nga bàyyee lekk bàyyee naan, noonu la bëggee ci weeru koor nga bàyyee ni wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ala kulli xaal. Loolu nag dinañ ci romb tuuti, dellusiwaat ci mawdu bi nu nekk. Mbokk yi, dañoo toll foo xam ni alayhi salaam daf noo waxoon ni ñaara ngi nii ci sama xeet wii, bu ñu baaxee xeet wi dana baax, bu ñu bonee xeet wi bon. Ñu ne ko waaw, ñooñu yow mi Yàlla yónni mooy ñan? Mu ni ñooñu mooy al ulamaau wal umara, sinfaani min ummati, isaa salaha salaha nnaasu wa isaa fasadu afsada nnaasu, ba addis ba jeex. Nee na kon bu ñu demee nag ba boo ne al umara mën nga caa boole ki wax wax ci muy Idrissa Seck. Boo ne al ulama kenn jiituwut ci ñi ñuy tudde kilifay diine yi ak fu waay nekk te am xam-xamu diine bokk ci al umara wala bokk ci al ulama. Waaye bu dee al umara nag moom dañ koo séentoo nitu état ñi ñuy jiite, waaye ku mës a jiite nekk njiitul ministère yi waaye di laaj réew mi, nit ñi dañ lay déglu mel ni kuy déglu ci ñi nga xam ne ñooy al umara. Mu mel ni li nga xay moo xew naka jekk moo daa am. Xoolal Alaaji Ahmad Dem Suukoon, mufassir bu mag boobu, bi mu bind téeram bu mag boobu muy Tanbihul Aghbiya, maanaam mu ni xaaral mu ñëw yee ñi nga xam ni dañoo yewwul di nelaw. Boobu lan moo amoon fii ci réew mi? Am na ñu doon woote, maanaam woote gis Yàlla, muy wàllu maarifa, muy wàllu woo xam ni nit mën na koo wax ni moom lay dund te moom mënu koo leeral bu baax. Ku Yàlla dimbali na nga teel a xam dégg lan mooy wàllu gis Yàlla subhaanahu wa taala ak yeesa at yépp, muy lu am solo. Waaye mu bind ci téere ñi day joyanti mboolem ñi nga xam ni ñi ngi dund loolu di ko wax, nit ñi di ko dégg, nit ñi di leen ci fekk si. Gis nga xool Cheikhul Khadim ba muy bind ñi ëpp ci jamono jii nu nekk, sëriñ si jamono jii nu ne, Cheikh Amadou Bamba ni ay fiir lañu. Égal booba kon amoon na ay sëriñ ñi fi nekk yoo xam ne dañ doon fiir. Fiir mooy li la yitteel mooy yow àdduna noo dunde dund gu normal ci kaw wane goo wane ni yow mii ab sëriñ nga, yow mii ko ragal Yàlla nga, Yàlla la tax jóg, da ngay wax ngir Yàlla, def ngir Yàlla. Te booba loolu ba tey jii mi ngi am.
Ni ko mbokk yi di waxe, ah, sëriñ diw day dóor rek, sëriñ diw day dóor ak yu mel da ngay dégg ñu koy wax. Da ngay tàmbalee ci ay xalifa généraux yoo xam ni lañ leen di yàq ba noppi, te dañuy indi firnde ci li tax ñu leen di yàq, li ñu leen di yàq ndax lan ñoo ko def, daal di koy wane. Respect ba amoon ak niñ daa digloo boroom xam-xam bi ak niñ daa digloo ki ñuy wax ni ñoo ni ci kanam taalu bi yépp, yooyu yépp soppeeku na. Ndax lan? Inamal umamul axlaaqu. Ndeke jikko la ñuy considérer population boo xam ne ñu ngi koy naw, dañ koy naw ci jikko ba def ci lislaam. Al ifhamul munkir bi ko Alaaji Maalik di bind moom it, wala nga dem ci Kifaaya Raaxibiina, mu ngi koy wax wax joo xam ne booba loolu daa am ci réew mi, muy dénoncer loolu. Waaye booba débat xam-xam la woon, débat xam-xam la woon jamono jooju. Dañ doon wax ngir Yàlla, ñoom di digle ngir Yàlla, di tere ngir Yàlla rek. Abdou Hamid Kishk, sama xarit boobu, suñu soppe boobu dëkkoon Misra, silmaxa boobu ñu bari xam nañ ko. Nisaan jamono yi Muhammad al Qaddafi rahimahullahu nekkee Libi, Xadaafi jëkk baag mu ni léegi alxuraan muñ koy jàng di wax xul huwa allahu ahad, di wax xul a'udhu bi rabbin nas, di wax xul uhiya ilayya annahu istamaa ak yu mel noonu. Xadaafi mu ni léegi xul mooy waxal, mooy neel. Yàlla bu bëggaa am lu mu wax loo yonente bi da ko naa waaw neel jaam ñi nangam. Xadaafi ni nag ginnaaw Muhammad nekkatu fi alayhi salaam, xul ji nañ ko bàyyi léegi di wax rek a'udhu bi rabbil falax min sharri ma xalax. Hee, Abdul Hamid Kishk dal ci kawam, waaw, dal ci kawam bu baax a baax a baax a baax. Xadaafi dégg ko daal di koy woolu. Abdul Hamid Kishk nga xam ni silmax lawan, li ñu ko tëj yor naay kasatam yoo xëy muy nettali kasam yooyu. Waaye dafa wujj Xadaafi. Ba mu demee Xadaafi ni ko yow mii Yàllaa tax ngay wax, xam nga lu taxa? Mun ko lu tax? Mun ko li tax ma xam ko mooy li tax ma woo la nga ñëw mooy yow mii Yàllaa tax ngay wax. Allahu akbar. Kon bu la neen taxal muy wax, mën naa am njiitu réew bu ko wooyee du ñëw, du ñëw. Gis nga? Waaye nag fu bu jamono tolloo foo xam ni ah ki wax wax ji moo xam lam ci jublu, waaye Sénégal ni ñuy natte mbubbum politicien bi mel na mbubb la daanaka, mooy saa yu waxee am na lum ci jublu, am na lu muy visé. Moo tax di jamono yi nga xam ni arab yi ak yahut yi seen problème bii nga xam ni musu fee am, gan la ci jamono, te Trump indi ko ndax ci la bëgg ko profité ba mu mel ni mi ngi yëkkati juif yi, mu mel ni mi ngi suufeel arab yi. Wala taala alam, nun xamulu ba xam lu tax mu wax loolu. Même yi ma wax yëpp ak yi ma waxagul bu amoon it, est-ce que jar na ñu dem nag ba léegi ñaari taalibe yoo xam ne ñoom ay taalibe lañu rek, kii ngi ci tiijaan gi, kii ngi ci murit gi, te ñoom ñëpp ay murit lañu. Al muridu mooy koo xam ni gis na ab seex, ab sëriñ, mu xam ni moom mii lim bëgg lépp mënu ko def ci boppam, te sëriñ bi mën na ko, mu dem ci sëriñ boobu mu wax ko ni ko kat ci yoon wi nga jaar ci laa bëgg a jaar, mun ko kon nangul naa la ko, waaye nii li ñuy ànde. Lii rekk kese moom mooy diggante. Kooku nag moo tudd ab murit, ndax al iraada bi ne ci moom, nammeel gii nga xam ni moo ne ci moom, iradatullahi, nam ma am ngërëmul sunu borom bi mu nekkee ci moom, ci la amee yëg-yëg bu yee li doon nelaw ci moom. Mu nag gis nag koo xam ni doy na ko, mu dem jàpp ci kooko. Kon ñoom ñoo bokk seeni tur nag, mën naa bañ a bokk. Na saxaaba yi amoon ansaar, amoon al muhajir, amoon nangam, amoon nangam, ñoom noonu lañ mel ci seen biir. Ñi ne ci turuq yi yëpp ak ñi ne ci mazahib yëpp ak ñi ne ci mbooleem luy association islamique. Waaw, léegi nag noonu ñuy natte la mbubbum ki nga xam ne moom politicien la, gëmuñu ay waxam, ba lu mu wax ñu ne ah waxu politicien jëlul dóor sa doom. Waaw, parce que ñoo ko woon Sénégal yi, ñoo woon Sénégal yi Bañ tàmbalee politique ba léegi, ku ñëw rek nga def lu gën a pire, lu gën a yées la sa moroom defan. Boo fi ne jàng rek tàmbali mu feeñ ci yow. Donte di nga indi loo lu baax lu sa moroom mus sa indi, defar réew mi lu sa moroom mus sa defar réew mi, waaye moom jikko yi ci wàllu wax. Góor gi doon na ma, waaye ñoom ñëpp de mooy mbokk yi, fokk ngay dégg ñoom ñuy wax luñ dul def, nar luñ dul wax rek. Waaye su jamono àggee fii nag, nga xam ni di ngay dégg koy wax naam, waaye lay feeñ ci moom mooy ah kii day li tax muy wax li Idrissa jóge ci Tiijaan gi dem ci murit gi mooy wax. Kii li tax mu bëgg ci wax ji daa nekk APR, te Idrissa kat ñu ngi tàmbaleen di wax ni moo nar a jaaxal Macky Sall. Mu kontaan ci li Idrissa wax ba mel ni dafa soof murit yi, dafa soof jullit yi, ba kilifa yi gën a màgg ci jullit yi dal ci kawam. Waaw, kële mer na ndax lan? Moom parti Idrissa la bokk, donte ab Tijaan la, mer na ci li ñuy wax Idi ndax lan? Partem la nekk. Kii mer na ci ndax nangam ndax mbokk yi, loolu seytaan li mu bëgg am na ko, da koy daal di am, da koy daal di am. Waaw, lii rek ku ci xooleen ku ne wax la nga war a wax yem ca, ndax alayhi salaam kat lii nga xam ne moom la Sidy Lamine jëkk a def, mu wax mu jëkk a jóg daal di koy dénoncer, indi xam-xam teg. Loolu mooy man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dalika ad'afu al iman. Ku gis ci yéen munkar lu bon na ko daal di dindi ak loxoom, boo ko mënti dindi ak loxo te na ko ma dindi ak làmmiñam, bu ko mënul na bañ mbir moomu. Ñett yi yépp kenn mënta bokk tële ñett yépp. Am na ñu mën a dindi ak loxo, duñ ko dindi ak loxo, am ñu mën làmmiñ, duñ ko def. Kon ku ko ci man te def ko, waaye yem ci def gi rekk nag, te leneen bañ caa feeñ, leneen bañ caa feeñ. Mbokk yi, lii daal wërta jar lii ñu tàmbalee gis ak yiñ tàmbalee dégg ci yenn jitaay yi ak yiñ ñuy nettali di am ci diggante kenn ku bokk ci tarixab murit ak ki bokk ci tarixab tijaan. Seytaane mi ngi man nit ñi nga xam ni ñi ngi leen di dugal ci wàll googu. Ala kulli alin, Ibnul Xayim day wax lu am solo ci waaw li ñuy wax lu suumu tariqal istiqaama, fexe ba jaar ci yoonu siraatal mustaqim te doo ci jóg mukk. Day lu jafe ndax Iblis moo la ci dul bàyyi, moo la ci dul bàyyi, ndax nga jaar ci da koo arrangé wul. Waaw, da koo arrangé wul mbokk yi, ndax kat bu ne yoon wi nga xam ni mooy yoon istiqaama, nga xam ni yusilu ila istiqaamati fi al axwaali wal aqwaali wal amali wa shay'aani. Neen daal yoon woowu ñaari mbir yii mooy tax boo ci jaaree dutu ci jóg, te mooy tax nga jaar ci, moo xam ci ay xaal, sa melokaan, say tolluwaay yépp ak say wax yépp ak say jëf. Mooy fokk nga nekk kuy wattu liy rot ci sa xol, ni ngay gisee mbir yi, del bëgg ngir Yàlla, di wax ngir Yàlla, di def ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Est-ce que ñi wax gun ñëpp ci waxu tiisa ji wax nañ ngir Yàlla, ngir Yàlla nga dégg ci wax ci? Gis naa ku koo xam ne mi ngi génne ci biir internet bi ay sikk yoo xam ni ñenn ñi wax lu ñuy def la lu sari abañ, ñu génn ko wane ko, mu ni fàng, mu ni fàng. Te xaj na loola ñoom it ñi kooku tontoo Idrissa moo leen naqari ñu def loolu. Léegi guerre bi lañ koy guerre ci biir internet bi sax mbokk yi rek. Lu kilifa mag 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 bu waxee ñu def commentaire ca, daggal ko ay saaga, génne ay njuumteem yu mu def. Ah waaw, ndax loola jar na ko mbokk yi? Est-ce que loolu jar na ko? Ah léegi kon jullit bi ah Sénégal li ñoo man ni ñuy supporter mbër male di Balla Gaye, na ma Balla baal, waaye noonu la ñuy supporter boroom ki nga xam ni mooy sëriñ bi, mooy aalim bi, mooy politicien bi.
Te ña ngay fekk ci ñu sopp mbër moomu, ñoom ngay fekkaat ñu nekk ci entourage sëriñ boobu, nekk ci entourage politicien boobu. Ak a jafe ñett concept yépp nga def ko ci sa xol bi te sa jullit ci wax ji ak ci yépp digg doomu nga maandu ci. Ak a jafe mbokk yi, ak a jafe. Ndax ñépp ci noonu xam-xam bi war ci noonu, xam-xamu diine bu sell boobu nga xam ne day sellal bakkan ba doo def taasub, doon nit ku digg doomu. Loolu loola lan manqué mbokk yi. Te li ñuy wax Seexul murabbi, seexu tarbiya ak yooyu yépp, daanaka day dem ba day mujj xewwi. Tarbiya nit, jàngal ko maarifa, yooyu yépp mbokk yi, ana ñu koy def léegi? Ana ñu? Ñëpp ci nit ñi fañ ko fooge nekkatu fa, nekku fa, fañ ko foogewul ma nga fa. Te am na xam-xam boo xam ni kenn du ko xam di ko wax nit mukk mukk. Nit la Yàlla baaxee ba mu fokk ci yow, waxtaane ko ak yow, soit nga teg ko ca yoon wa wala nga boole ko ku ko teg ca yoon wa. Ala kulli haal mbokk yi ci Yàlla, taski li muy wax ci fànn googu lu gàtt lay doon, mën na caa xóotal nag, waaye dafa dégg ci ñi koy tontu, ñi tontu Idrissa Seck, am ñu digg doomu lool waxe xam-xam, waaye am ñoo xam ni dañoo waxe xol, am ñoo xëy dañoo far, ñoom dañoo far. Waaw, faf nañu daal lu leen naqare woon ci Idi rek ñu profité ci lu mel nii daal di koy yàbbi, daal di koy yàbbi. La tax mu wax nag, ah, nun buñ ko xaman xañ na ñu mën caa gën a xóot bu baax a baax a baax. Waaye daal noo ngi gërëm ñëpp, di tàggu ñëpp, ndax waxtu wi jot na dugg sax ci Ramadan, waaye dañ doon def benn muqaddima rek faf waxtu wi jot na, ndax xam ngeen ni 17 minutes moom bariwul. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.